Bienvenue seen émission lu xew ci biir internet bi. Tey jeudi 12 janvier, dernier numéro de la semaine, semaine qui a été vraiment triste, ndaxte li nga xamante ne moom mooy jëye bi daal di xew ci week-end bi, mu di accident bi sur la route de Kaffrine fële ci Sikilo. Donc mu nekk benn semaine boo xamante ne dañ ko dédié spécialement à la prévention routière ak li nga xamante ne moom mooy mbirum accident ak tout ce qui tourne autour. Donc tey jii la ñuy daal di, avec le dernier numéro, clôturer loolu di prévention routière boobu. Donc di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, muy yéen téléspectateurs yi, mais aussi mooy ñi nga xamante ne ñoo ñooy internautes yi, parce que sans ñun, sans ñoom, ñun duñu dara. Donc li ñuy démarrer rek mooy dérapage bi nga xamante ne moom mooy dérapage u camion bii ngeen di gis démb ci Yoff bi ñu wàccee noonu. Juste rek image yi def na tour réseaux sociaux yeeg WhatsApp yeeg groupe yi. Donc gis ngeen ko, lii mu nekk affaire bu doy waar. Camion bi dafa mel ni lu jéggi moom daal, am na daal xaw ma conducteur bi nu mu defee ba dugg foofu ci ravin bi. Donc gis ngeen ko, commentaire yi ci réseaux sociaux yi, franchement ñu bëri ñu ngi ñaawlu lii nga xamante ne moom moo di dérapage sur la route, muy accident yeeg yooyu. Jot nañu gis nag benn extrait boo xamante ne nii kii nekkoon ci oto bi, moom ak chauffeur bi, am na ay kàddu yu mu wax, daal di expliquer lan moo xew. Ñu seetaan ko, ñëwaat.
Waaw.
La ñëwee.
Ndaxte dañoo njëkk a taxaw place bi ci ginnaaw fii nii doon fa wàccee, ñu taxawal oto bi, seere ko ba pare, ñu kale oto bi. Chauffeur bi nee na ñu dindi kal bi. Si la ñu dindee kal bi, man maa ngi woon ci biir oto bi sax. Bañ ko dindee, oto bi amul air, daa am problème mu frein. Oto bi ba mu jógee fee ne ba ma xamee ne affaire yi wóoru, si laa cëppeeloo wàcc oto bi, bàyyi ko moom mu dem. Moom ba mu ñëwee nag daa bëgg bu jàddoon ni du baax, bu defoon ni bu après si la mujjee sànni fii oto bi. Léegi ba mu sànnee oto moom si la cippeeloo, loxo yi am problème. Non, xamuñu ko woon la, suñ ko xamoon digoon affaire bi fii la ko dalee. Man fii Yoff bii nii laa xamee loolu man, ndaxte ñooy jógee depuis Saloum ba fii, amuñu benn jafe-jafe.
Voilà, mi ngi noonu. Ki nga xamante ne moom bagage yi ak conducteur bi, moom daal dina expliquer lu tax camion bi ñëw ba saaraan fii ak nu ni mel. Donc ñuy ñaanaat encore rek ñi nga xamante ne ñoo yor oto yi, ñi nekk ci kaw tali bi, ñu daal di def attention toujours si li nga xamante ne mooy wàllum accident. Démb aussi am na benn image boo xamante ne daal dina def le tour des réseaux sociaux, muy bii benn oto boo xamante ni dafa am barre de fer bu ko traversé. Da nga koy gis ni nag mu lay sore, mais kii li ki ko dal, kii daal di ngeen miin kanamam, ndaxte du kenn ku dul le berger high-tech, ndax daal di faral di intervenir ci émission bi. Moom nag papam la dal, li ñuy naan nettali ci gémmiñu borom. Ñu déglu ko, ñëwaat.
C'est arrivé à mon père, c'est-à-dire sama papa moo jël otoom dem di am lu mu doon doxi, ñëw ba tali bu bees, c'est-à-dire ci wetu rond-point bi gaare. Ba mu gaaree, il s'est trouvé que dafa amoon benn charrette. Charrette bi nag mu ngi yab benn lame, ay lame de fer comme yi ngeen di gis. Lame yi déjà ça mesure 4 mètres 75. Imaginez débordement bi fu mu toll. Léegi nu mu doon manœuvrer di arrière, ci la percé pare-brise bi. Ba mu ko percé, lame yi nii la rombee paa bi, dem ba ci beneen vitre bi nga xamante ni moom nga yëkkati. Juste pour vous dire que ak moindre déplacement bu ko paa bi defoon rek, ça allait lui transpercer le corps. C'est-à-dire muy li nga xamante ni c'est extraordinaire, c'est incroyable. Il y a trop de laisser-aller. Tey da ngay gis ay charrette yi nga xamante ni dañuy charger ay fer, fer bi diree ko. Des fois bu ñuy wëndeelu, yow mën nañ la mbëkk.
Mi ngi noonu, moom ci wàllu boppam moom moo daal di expliquer li daloon papam, li ñuy naan gémmi nettali ci gémmiñu borom. Mu nekk expérience bu doy waar. Te encore une fois ñu ñaanaat ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw tali bi, moo xam charretier, borom camion particulier, leneen ak leneen, ñu daal di def attention, parce que année 2023 bi ni mu démarré métti na trop. D'ailleurs looloo tax internautes yi, en tout cas si tutosphère bi, ñu ku si nekk yaa ngi yor sa commentaire, ndax kii moom nee na temps yi moom Sénégal synonyme Sénégal égal accident. Keneen ki moom nee na dafa xalaat ne que ne pour réduire les accidents, il faut que ñu retourner à la source, maanaam créer de nouvelles classes de permis, maanaam jàngaat li nga xamante ne moom moo di code de la route, ndaxte loolu rek la ñuy mën a def ba ku ci nekk respecter sa wàll ci tali bi. Su ko defee ñu mën a daal di daw si jàmm. Ci mbirum Accident boobu ak code de la route sax lañ siy des, parce que démb waxoon nañ leen ne que dinañ ñëw ak benn entretien ak psychologue. Psychologue nag, boo ko déggee, mooy ñi nga xamante ne dañuy saytu sa état d'esprit par rapport ak benn traumatisme wala par rapport ak benn ay xalaat yoo xamante ne da nga koy am. Donc ñu dem seeti ki nga xamante ne moom moo di docteur Gorgui Kébé, moom psychologue de son état, mu daal di ñu expliquer naka la ñuy mënee prise en charge ñi nga xamante ne ñoom ñoo am traumatisme ci accident wala leneen ak leneen. Donc conseils yi ñu daal di ko appliquer pour ñëpp, ñu déglu ko ñëwaat.
Moom moo di ñooñu def accident bi nekk ay blessé, suñu boroom may leen ñu garder seen bakkan ba léegi, dem ci hôpital. Bu ñuy jógee hôpital faju ba noppi, mën nañu toog ci diir bu xaw a gudd, moo xam ay weer la, moo xam ay at la, du ñu nekkati ak seen bopp dëgg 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 dëgg. Maanaam accident bi dafa am njeexital bu xaw a doy waar ci seen dundin. Njeexital boobu nag dafay feeñ ci lépp li nga xamante ni dañ koy def comme activité. Beneen bi moom moo di dina nekk ay situation yoo xam ne nit ki dafay moytu lépp li nga xamante ni da koy fàttali loolu. Moom moo xam ay situation yu muy nekk la, wala ay nit yu mu xam yi nga xamante ni bu waxtaan ak ñoom mën na fàttali ko encore loolu, daf leen di moytu. Dina dem sax ba nga xamante ni dafay moytu sax lépp li nga xamante ni dafay bokk ci sax liggéeyam wala ay activités yu am solo ci àddina bi. Leneen li nga xamante moo la ñuy war a bàyyi xel moom moo di ñu loru ci loolu, mën na am ñu dund ay situation yoo xam ni foo leen nekk rek dañuy jékki-jékki mel ni que dañuy tiit. Bu ñu déggee benn bool bu daanu ci waañ bi sax, benn bruit bu ndaw, dañuy tëb, parce que léegi nii daf leen di fàttali la. Kon mu nekk ñetti élément yi nga xam te ni ci tubaab dañ koy wax reviviscence, da koy dundati ko dundaat ci ay xalaat ak ci ay gént. Évitement moom moo di dafay moytu lépp lu koy fàttali situation boobu, ak alerte, maanaam dafa mel ni que saa su nekk dafa mel ni am na événement bu gën a yées lool bu dara ñëw. Bu ko defee saa yu toogee rek du ànd ak xel bu dal. Ñett yooyu buñ ko seetloo ci nit, dañ ko war a yóbbu ci ñi nga xam te ñoom ñooy ay psychologue, ñu mën ko defal prise en charge psychologique.
Ñuy remercier ki nga xamante ne moom moo di docteur Kébé, psychologue, donc pour sa réactivité hein, et aussi pour temps bi mu jël daal di ñu expliquer lii, parce que dafa daal di important vu accident yi nu ñu bëree ak li jot a xew. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy blessé yi ak rescapé yi soxla nañu assistance. Donc boo leen gisee symptômes yi, ñu daal di leen yóbbu ci docteur, ñu mën a waxtaan ak ñoom, daal di leen calmer, daal di leen dalal, ndax lii dafay daal di des ci seen giiru dund. Accident du noonu nga koy fàtte. Donc di ko remercier moom pour sa disponibilité, moom professeur Kébé. Ci kaw loolu nag, xam ngeen ne internet am na ay application yoo xamante ne ni dañ ko créer pour tali bi. Ñu am nañ Google Maps pour ñi nga xamante ne xamuñu ko woon, parce que naam am nañu ko xam. Comme on dit toujours, la répétition elle est pédagogique. Boo jëlee sa Google Maps, dina la jaarale ci yoon yu gën a gaaw, wax la ñaata distance la, wax la ndax yoon bi nga bëgg a jaar am na circulation ou pas. Te boo ko toppee normalement, waroo mën a am accident. Am na Google Maps, am na Waze, am na map.me, am na Here We Go. Donc tout ça, ce sont des applications yu ngeen mën a télécharger ci seen téléphone, mu daal di leen dimbali ci tali bi. Il fallait que ñun tamit suñu wàll côté internet ñu daal di leen indil loolu. Ci kaw loolu, am na suñu benn ndaw, jeune sénégalais, miin ngeen ko fi, muy di Jim Momar Lo, ndaxte recevoir nañ ko fii ci Midi Plus, indi woon nañ tamit li nga xamante ne mooy création wam ci li xew ci biir internet bi. Créé woon na benn solution boo xamante ne détection de sommeil la, maanaam booy dawal ba nga xamante ne yaa ngi commencé di nelaw, bu sonnee, bu dee da ngay nelaw, da ngay dawal guddi u bëccëg, yaa xam da solution bi dafay daal di sonné, mu daal di la yee. Donc benn appareil électronique la boo xamante ne da nga koy dugal ci sa téléphone. Ci kaw loolu tamit indi na beneen application boo xamante ne dafay détecter accident.
Loolu da nga koy daal di télécharger ci sa téléphone. Boo ko télécharger, mu da ngay utiliser li ñuy wax accéléromètre du téléphone. Su ko defee mu mën a détecter immédiatement choc violent. Gis ngeen ko nii, dafay daal di def en marche, mais bu demee ba détecter choc rek, dafay daal di yuuxu, da daal def benn bruit, def tiit tiit tiit. Su ko defee application bi ci boppam moom mooy jël sa groupe sanguin ak sa tur, daal di ko yónnee autorité sapeur pompier wala police yi gën a jege zone bi nga xamante ne moom nga nekk, wala encore mu daal di ko yónnee say contacts d'urgence wala sa yenn contact. Mu nekk nag ay application wala ay solution yoo xam ne suñu ndaw yi ñu ngi koy daal di créer, di ñaan autorité yi ñu jàppale leen bu baax a baax, ndaxte lii, je pense que ça a été bien pensé, te kii as ndaw la, dina soxla ñu jàppale ko pour mën a créer yeneen application, yeneen solution yoo xamante ne dina mën a jëriñ askan wi yépp. Donc di ko jaajëfalaale moom Jim Momar Lo ci li nga xamante ne jot na ko créer. Keneen aussi di Souleymane Ly, moom it dafa am benn plateforme boo xamante ne daf ko daal di créer gratuitement pour ñëpp, mu tuddee ko Car Code. Car Code lu muy def, benn genre de test la pour yow nga tester sa xam-xam ci wàllum code de la route. Ñu déglu ko ñëwaat.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Souleymane Cissé, maa ngi liggéey ci wàllu site internet ak gestion des réseaux sociaux, maanaam boog Facebook, Instagram, LinkedIn ak Twitter. Maa ngi créé benn site internet depuis 2019. Site boobu dafay tax ay nit ñu mën a réviser seen code de la route via ay questions, ay quiz ak ay images en même temps. Léegi site boobu, c'est à but non lucratif, maanaam boobu dama koy def juste pour jàppale ay nit wala ay ñi xam ni dañoo fàtte seen.
Voilà, moom it mu daal di def benn plateforme tudd Car Code. Donc képp ku bëgg rek tester say connaissances ci wàllum tali bi, mën nga daal di def donc dem ci plateforme bi tester say connaissances. Dafa baax ndax dawal du rek application, mais aussi il faut que lépp nga daal di ko bàyyi sa biir bopp bi. Action citoyenne aussi, ONU Sida, astafurlah, ONU Sénégal. Donc moom personnel ONU Sénégal bi, ñoom dañoo daal di marquer seen solidarité, dem fële ca centre CNTS, daal di def ñu li nga xamante ne moom moo di seen don de sang. Ñoom tamit dañuy indi seen ndimbal wala en tout cas seen soutien aux blessés de l'accident sur la route de Kaffrine Pape. Donc mu nekk aussi une belle action citoyenne boo xamante ne dañ koy magnifier.
Voilà. Et puis moi j'ai bien aimé benn commentaire u internaute. J'ai vu que ça a été un peu viral, ñu bëri nga ko doon partagé, ne bu desee lu dul maye deret, bu deret yëpp dajaloowee, kenn du fa xàmmee deretu géer ni deretu kaste.
Dëgg la.
Voilà, j'ai bien aimé ce commentaire. C'est rigolo, mais ils ont tellement raison.
Waaw, ça c'est vrai.
Ab géer bu ci accidenté, bu ko géwél mayee deret mu jël.
Dëgg la.
Voilà, comme quoi il y a des choses qui n'ont pas d'importance.
Waaw.
Écoute, kontaan naa ci yow.
Maa la raw. Am na aussi ay xale yu ñu for fii ci buntu télé bi.
Dañ leen for.
Waaw, dañoo réer.
Ah, mais dañoo feeñ quoi, genre fii lañ leen indi.
Waaw, ñi ngi noonu. Kenn ki ci gën a ndaw kii nii defe naa mooy Abbas Diallo, donc moom 20 ans la am.
Kii xam nga kan lay nural?
Ah.
Tu connais Fefsi?
Fefsi, waa.
Nuroo nag Fefsi de, est-ce que du doomu Fefsi?
Ay.
Safur laa, damay tooñ.
Donc Abbas Diallo, âgé de 20 ans, moom ñu ngi koy surnommé l'Américain.
Ah.
Di doomu Adja Diallo ak Amadou.
Ah.
Donc ñoom ñaar ñëpp deux bénéficiaires du Sama Social Sénégal Wakam, à côté de Kër Serigne Touba.
Ah.
Am na tamit beneen xale bu ndaw kii nii ngeen di gis mu Abdou Ba, moom 5 ans la am, taalibe la. Donc ku ci mën a jàpp rek ñu contacter le 33 860 28 06 ou le 77 874 43 35. Ma bamtuwaat ko: 33 860 28 06 ou 77 874 43 35, Pape.
Voilà, intéressant. Et puis à partir de lundi, moi j'ai découvert deux jeunes. Internet moo tax ma découvrir leen. Kenn ki Ousmane Keita la tudd. Il a sa marque, mu ngi ko tuddee Spirit. Ay pull yu rafet lay defar.
J'en ai entendu parler.
Donc moom mu ngi entreprendre. À partir de lundi, je mettrai seen ay pull. Il y a aussi mon ami Drizzy Bàcc Premier. Moom tamit Il a sorti sa nouvelle collection de pulls.
Drizzy, waaw.
Naa ci ñëw aussi à partir de Ah.
Amul jigéen xanaa moom? Amul version pour jigéen?
Unisexe la.
Ah.
Pullu Drizzy.
Na traversé affaire.
Sol naa ci daaw, ren defaral na ma ci ay modèle unique la nag.
Ne ko pull bi na traversé plateau yi egsi ba si li xew ci biir internet.
Donc je te promets benn pull marque Drizzy pour lundi.
Incha Allah.
Merci.
Merci à toi aussi.
Suba da ngay noppalu.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Kon ba lundi.
Incha Allah, ba lundi.